Wa saxara lakum l anhaar, wa saxara lakum l anhaar, mu tàggatal leen dex yi. Xam nga tudd na bato, sous-marin yëpp la dugg ci biir ndox, dex ak la ca nekk nag ci ressource, moo xam ay jën la wala leneen lu mënti doon. Wa saxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayn, weer weeg jant bi moo leen ko tàggatal, ak jant beeg li muy jariñ lu bare bari ci dundu doomu aadama yeeg dundu plante yi. Wa saxara lakum layla wan nahaar, guddeeg bëccëg, bëccëg gi ngeen ci wuti wërsëg, guddi gi ngeen ci dallu nangam nangam. Lu mu ca teg, wa aataakum min kulli ma saaltumuh, Yàlla lu ngeen ko laaj rek jox na leen ko, lu ngeen ko laaj rek jox na leen ko, lu ngeen bëgg rek am na ci. Lu mu ca teg, wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha, Yàlla xéewal yim leen xéewale su fekkoon ne da ngeen koo bëgg di wàññi benn par benn, du ngeen ko matale. Inna l insana la zalumun kaffaar, ne doomu aadama ku tooñ la, ku weddi xéewal ak suñu borom la. Ñaar yooyu, inna l insana la zalumun kaffaar, Muhammad Baqir Sadr wax na ci iqtisaad naa ne soo ko dee seet mooy économie. Xam nga économiste yi dañuy wax ne maanaam ressources yi wala fi ñu jëlee wërsëg day raar, day néew, te nit ñi dañuy gën a bari. Loolu mooy problème économique. Suñu borom ne déedéet, ñaar moo am. Kafaarun mooy leen daa weddi, daa goree di ci xéwale suñu borom yi. Ana nu mu ci goree dee? Mooy ñaar day am ci ressources yi. Ressource ngi nii, exploité woo ko, kon ñàkk gi ko ñàkk exploité dafa mel ne ñàkk a gërëm Yàlla la. Beneen bi nga exploité ko exploitation bu baaxul. Xool ay bombe atomique yeeg yu mel noonu, nucléaire, maanaam énergie nucléaire nga xam ne ay courant ak yooyu yëpp mën nañu ko cee defar, nga bàyyi ko fi di ci sa waxtu yëpp nga def ko ci bombe booy reyee nit ak sa alal ci nucléaire bi. Loolu ñàkk ngor la ak weddi xéewal suñu borom bi. Ndax ressource bi kon benn mën nga koo bañ a jëfandikoo benn yoon muy gore di ci xéewal suñu borom yi, mën nga koo jëfandikoo, jëfandikoo ko ci lu baaxul, jëfandikoo ko ci luy faj, jëfandikoo ko luy leeral, nga jëfandikoo ko ci la luy rey doomu aadama. Mooy kafaaru bi. Zalumun bi mooy suñu borom ba mu la mayee wërsëg wi nga am ko ba noppi war koo séddalewaat ci ñàkk, nga téye ko. Kon mu ne économie ci lislaam problème boobu ñaar yooyu la: ñàkk exploité na nga ko war a exploité, wala ñàkk koo redistribuer, séddalewaat ci na nga ko war a distribuer. Te loolu problème bu rëy rëy la, nit ñu baree bari jafe-jafe boobu la ñu am, jafe-jafe économie, tayyel te ñàkk a delluwaat ci njàngaleem lislaam dana ko waral. Léegi nag paj tay yi, waxtu yi mi ngi jot, damaa war a génn am yitte yu may dem. Faj tay li su ko Yàlla dogalee te mën nañ ko def weneen waxtaan, waaye mën nañ koo tënk ci leen mooy ci yar. Ci yar, yar nag dafa bari ay yoon yu ñu koy jaar. Jàngale alif baa mën nañ faa jaare yar, mën naa bañ yar itam, waaye mën nañ faa jaare yar, waaye du jàgg ne moom rek mooy yoon wuñ mën a jaare ba yar doomu aadama. Nit ñi, nit ki nañ ko yar ba li ma tuddoon ñett yi nañ ko bàyyi xel. Ay concept, maanaam aw déggiinam ci àdduna, aw déggiinam ci àdduna na nga ko soppi ci li war ci diggante bu boroomam, li war ci diggante mbindeef yi ak ci diggante alam bi. Loolu su jàllee, li muy doon ay concept lay doon ci moom, maanaam Yàlla nangam ak nangam moo war ci moom, maanaam comme jaamu ko, topp ndigalam, bàyyi tereem, loo lu mu dogal nga gërëm ko. Su ko defee nit ki itam nga xam ne moo xam jullit la, mbokkum jegeñaale la, mbokkum dëkkandoo la, mooy itam noonu lañ koy def. Kon ay concept la yoo xam ne da koy daal di xam, xam ne ay kii ay déggin la. Su ko defee nag la ci des mooy ay jikko lay doon, maanaam woyof, muñ, dimbalante, dundal suuf si, ay yu mel noonu. Kon loolu ay jikko lay doon, yaatu, tabe. Su ko defee nag jikko yooyu itam comportement lay doon, ndax suñu waxee tabe mooy koo xam ne day dimbalee luñ mën a làmbale di ko daj, day jël xaalisam di ko jox ñu am kii. Woyof mooy koo xam ne du gis dëgg di ko won gannaaw wala di ko weddi ngir ne kii dafa gën a suufee yu mel noonu, ila axiri. Kon ñeent yooyu suñ ci yaree doomu aadama yi dana tax ñu xam leen war seen borom, xam leen war ci mbindeef yi, moo xam jullit la wala du jullit, xam li leen war ci alam bi lépp lépp. Su ko defee dundin woo xamante ni jafe-jafe yu baree bare dana soppiku ci anam yëpp, ci sàkku xam-xam, ci jëf lu am njariñ, Ci bañ a neenal waxtu, ci woyof, ci mën a muñ, ci mën a jëlale, ila axiri yi. Kon loolu daal, sëñ Fallou, moo doonoon liñ fi tënkoon. Xaw naa gudd tuuti ndax mat na 75 minutes, waaye des na tuuti. Xëy na su beneen yoon, su ko Yàlla dogalatee, ñu ñëw ci li gën a yaatu. Su ko defee, li ci des lu ci manqué, mbokk yi fi nekk, incha Allah dañ ko mottali. Luñ ci gàgg itam dañ ko gàgganti. Ñu ngi jégli ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Sunu kilifa yi yëpp ñu ngi leen di ndokkeelaat, di leen jaajëfal, di leen ñaanal tawfiq, sutura suñu Borom, di leen ñaanal itam yëkkatiku ak daraja ak kawe. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk seen gannaaw, Yàlla bu ñu tas gannaaw, te Yàlla may ñu ñu fekkee weeru koor lu baree bari, defe ko na mu ko gërëmee, mu nangu ko, sellal ko, yàq laqal nu ko fu yàq eggul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Mbakke, mu mel ni li bokk yi sàkkoon ci yow matale nga ko nam gën a rafete, waaye suñu doon delluwaat rekk ci jàng tuuti ci tomb yi nga xam ne jot na ko fi junj, waxtaane ko, donte xam nga ne ni mu ko waxee moom du lu xat lu ñu mën a def léegi, waaye lu yaatu la loo xam ne ay fan mënoon na koo doon. Gis nañ ne wax na ne jullit ñi dëggi-dëggi problème bi ñu njëkk am mooy ñàkk yéeneente jàmm gi nekk ci seen biir. Nga xam ne jullit bi nga seen muy dem, attan ngaa teg ci kawam kàddu goo xam ne ku ko dégg dangay dar sa gémmiñ. Ba jox nañu ci misaal jullit bu jël ayab Alxuraan bu wàccan ci ab yéefar teg ko ci kaw ay jullit. Te ndax sax moom dégg na aaya ba? Lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg nit a ngay dégg wax Alxuraan te déggut sax la Yàllay wax ci yëf ya. Dégg na nag pirim baat ya, waaye xamut sax lu tax mu wàcc, xamut ci kan la wàccan. Mu jël ko teg ci kaw ab jullit ni moom. Junj na fi njàngaleem islaam ak ni mu amee solo, sunna. Ñu ballaloo sunna ci ñaar ñi ñu gën a fonk ci ñu ñu nettali wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Buxaari ak Muslim. Kilifa àttana taxaw di leen ñàkkal fayda. Te li ca gën a doy waar mooy kilifa ga lam wax mooy nituk àdduna la tudd ne su ngeen tàppee Google dem am na lum ci wax. Te kooka la tax mu wax ko ay intérêt la doon défendre moom. Tudd na ko fi léegi, Daesh moom mu tudd, jëf ya ñuy jëf ak taxawaay ba ñu taxaw, ñépp xam ne ñu ci bari ci lislaam xam ne jaaduwut, waaye nag moom Daesh da koo sonal tax mu génn moom wax loola. Nga bëgg a jël kooka référence te nituk àdduna dong la, intérêt rekk lay défendre. Kon ñu gis ne benn gàkkangoog boo xam ne jullit ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Jullit ñi daal la woykat ba waxan ne ñun dey dañoo indi leen li gën, ñu nekk ca di ko jëfe gën ñépp, waaye danoo dem ba ci yàgg nu sàggane ko, looloo tax nu yées ñépp. Muy diine li fekk delluwaatuñu ca lañ nu bàyyee loon, fu nu mën a nekk itam ak fu nu mën a jëm, dara du sotti. Junj na ko ci diine joo xam ne amul ku ko waxal lislaam, fu neex waay rek mu fàqe dal ci kawam, te fu leen neex Ñu ngi ci télévision yi, ñu ngi ci rajo yi, ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi fu ne. Léeg-léeg da ngay déglu kàddu goo xam ne bu ko nit ki waxee doo mën a gëm sax, doo mën a ñemee sax ne nit ab jullit sañ naa wax lii. Lu tax muy tëggu wane ne yow te fekk dara doonoo ko ci, Yàlla la sagal rek. Waaye li leer mooy bis bu dindi woon sab sag nga torox. Kon jullit bi war naa bàyyi xel bu baax a baax ci yëf yooyu lu bare bari. Junj na fi intérêt yi. Bari na koo dégg muy wax ci diine, intérêt am rekk lay défendre. Te li ci garaaw léegi mooy diine ji dafa bari ñu ko jàngul. Te am na ku ñuy déglu koo xam ne jàpp nañ ne lépp lu mu wax ci diine dëgg la. Kooka nag saa yu yëkkatee kàddoom wax ci jullit, melal ko melokaan woo xam ne jaaduwut, ña ko topp ñépp dañuy jàpp ne loolu rek moo nekk ca kooka. Waaye kon la leen waran mooy nan la jullit di mel, lan mooy tax mu doon ab jullit, yooya moom mu jàng ko ba xam ko. Jullit bu nekk su gisee moroomam nekk ca loola, mu xam ne lii kat ku ma ko man wax it lii mooy dëgg, ku man wax leneen it lii moom nekkul. Waaye problème bi yépp mooy nun ñu ci baree bari xamuñ ci diine ji dara, ay nit a nu cay jiite rek, lu ñu wax rek ñu jàpp ne loolu dëgg la, ba tax nuy noonoo ak sunu mbokki jullit ci noonoo goo xam ne teguwul fenn. Kon mbokk yi, nanu dellusiwaat ci lislaam, jëf fi yonent bi andi woon. Loolu dong mooy solution bi, keneen mënu ci dara. Wax na ko ci biir waxtaan wi. Tey li ci jullit ñuy tiitaroo lépp lépp, bari na ci loolu dara luñ ci defar amul dara, defarun dara. Suñ Sénégal gi rek ngay tàmbalee. Lu Sénégal di defar lan ngay teg sa baaraam ne lii moo ko defar? Tey li mu defar ak néew sax, soo ko jëfandikoo ba gis leneen lu jóge bitim réew nga jëfandikoo ko, wuute ga cay nekk dina tax ba jëndi lool bitim réew da lay gënal nga jëndi liñ defare ci réew mi. Mbay mi rek, mbay mi dong, sëñ bi, suñ soble sii, soble sii nga xam ne mi ngi ne xas tey ci marché bi, jigéen ñi suñu sañoon duñu ko jënd, su fi bee nekkee duñu ko jënd benn yoon. Kon lu tax yonjox gu jullit ñi yonjox la leen waran ci wàll gu nekk ñu mën koo def ba saa yu ñu soxlaa du ñu génn seen bopp, loola moo am ci ñoom. Loola nag xam naa ku am kurus rek sooy boo nga ñaan bu baax a baax, loolu rek moo ci desati, ndax nag yëf yi metti na te jafe na, te it nag solution bi yombut. La Moustapha Sy doon wax, nee na lislaam dafa wat ab jubbam, tombeeg nag ñu nekk ci sedd, ab nel la yor, ñu nekk ci sedd te amul laafa, sonn rekk lay def. Kon la am solo mooy jubbu ba la wërta na wat, ndax lañ ko xame wan mooy jubbu ba, mooy diine ju sell ju aw ci yoon ñu doon ca dox. Loola ci la jullit ñi nekkan ba yilif diggante penku ak sowu. Tey nag lu ñu bari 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 mënuñ dara, te ñu tuuti woon doon ñu tuuti, amuñ dara ci kàttan, amuñuy ngànnaay, amuñ dara, not ñépp. Tey nag nu am lépp, waaye mënunoo duma sax gune. Kon loola xoolaat suñu bopp jot na nag, delluwaat ci lislaam fañ ko tëralan, jëfewaat alquran, doonte loo ci mën dégg it baax na, mutashaddid laag, moom day irhaabi laag, nangam nangam laag, waaye yooyu yëpp li leer ba leen ñi gën a metti ci seen kër tey ci ay kilifa, ñoom la seen njaboot gën a jóg. Waaye kilifa goo xam ne saa yoo waxee rek mu ne lu ñu def baax na, sa njaboot duñ yaru. Kon ñoo ngi tënk kàddu yi foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad ci waxtaan wu am solo wi.
Kon su ko defee dañuy njëkkante waxtu wi jox kàddu gi Baye Ibra Kane, vice président bu comité directeur bi, moom it mu am kàddu yu mu jàllale. Bu ko defee ñu doog a yëkkati jotaay bi. Baye Ibra, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw buñ sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba, suñu borom may ko kattan mu def ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal jëwriñ ji nekk ci barab bii di Serigne Ahmadul Muxtaar, mi jëwriñ Cheikh Ahmadul Moustapha, suñu borom yokk aw fanam, yokk ak wéram, yokk ay xéewalam, ba lim yéenee liggéeyal Cheikh Moustapha, suñu borom may ko kattan mu def ko tan ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem buntu kër Cheikh Ahmadou Moustapha yépp, waaye mboolem buntu kër Serigne Touba yi. Waaye di ziyaare bu baax ak nuyu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, te ca bopp ba Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ak mboolem fu ab membre mën a nekk ci biir kuréel bi. Ñi ci biir barab bi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sant suñ borom mi nu may ñu tàmbali liggéey bii ci ajuma ji jëkk. Suñ borom dimbali nu ban egg ci ajuma ji ci mujj. Yàlla nañ ko yàgg fekkee, yàgg koo ubbi, yàgg koo tëj, te lépp ñu day ci ngërëmal Yàlla mi nga xam ne moom lañ ciy sàkku. Di sant nag bu baax kilifa gi Yàlla dogal mu jiite liggéey bii di Sëriñ Basiiru Silla, nga xam ne moo jiite jàkka ji ak mboolem imaam yi fi nekk yépp. Sëriñ Mbàkke Lo tuddoon na leen, waaye ñu ngi jël seen sunu nuyoo ak siyaar bu jógee ci turu mbooloo mi, teg ko ci loxol sëñ Bas, mu tegal ñu ko ci mboolem imaam yi ci jàkka ji yépp. Waaye bilaal yi nga xam ne ñoo yore taxawaay bi, bu ñu tuddee Sëriñ Moustapha Jaxate, dañuy yóbbaaleel mbooleem noddukat yi ci jàkk ji yépp. Du nuyu Sëriñ Libaas Sow. Di sant bu baax kuréel gi nga xam ne ñoo yoroon lii di waa commission culturelle bi, te Sëriñ Abdourahmane Dieng jiite ko, ànd ak ko Sëriñ Cheikh Fall Taïf, waaye mboolem commission yi nga xam ne nag ñoo àndoon ci liggéey bi yépp, ci njiital secrétaire général Sëriñ Maxtaar, waaye ak bokk yi mu ko àndal. Di sant bu baax commission communication bi nga xam ne ñoo tasaare liggéey bi, ndax bu nu noppee tey àdduna bépp danañ dégg waxtaanu Sëriñ Mbàkke Lo wi, am solo gi mu am solo ak fàttaliku gi muy fàttaliku nit ñi. Ñoom it ñu ngi leen di sant, di ko teg ci loxol Sëriñ Bada Diop ak mboolem commission bi ñu ko àndal ñëpp. Waaye waa organisation, wax dëgg Yàlla, ci taxawaay yi, kenn ku ne xam ne ne ajjumay tey xatut, daa metti, ndax am na ñoo xam ne 5 heures du matin fekku leen ñu tëdd, te teewut ñëpp ñi nga àndaat teew fii nii. Loolu wax dëgg Yàlla liggéey bu am maanaa la. Ñuy jël bu baax cant yi di ko teg ci loxol Sëriñ Bassirou Ñaan, waaye Sëriñ Thierno Sarr mi nga xam ne boobu ak léegi mooy coordonné fii, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Commission yépp nag, commission sociale, commission administrative, finance, Sëriñ Cheikh Mbacké Sarr, relation extérieure, mboolem commission yi ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye ci turu Cheikh Diop it nee na mi ngi sant vice président yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ndax Yàlla dogal na weeru koor ba mu tàmbalee ba léegi mu am ngant lu koy tee mën a ñëw. Waaye booba ak léegi Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan mi ngi ànd ak yéen ak mboolem vice président yi nga xam ne ñoo ne ci comité directeur bi, waaye di ànd ak moom ci liggéey bi. Waaye di sant nag bu baax waxtaankat yi nga xam ne dañ leen a tànnoon andi leen fii ñeenti ajjuma yi, tàmbalee ko ci ba ca jëkk Sëriñ Cheikh Mbacke Kunta, muy waxtaan wu am solo def àdduna bépp di ko bàyyi xel. Waaye Sëriñ Fallou Bousso Assane moom it ni ñëpp rafetlu xam-xamam, wax dëgg Yàlla mu teew fii waxtaan fi waxtaan wu am solo, moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Waaye sëriñ Maam Mor Mbakke xam sa diine, nga xam ne moo doon ñetteel bi àjjuma ji, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal aw fan te yokku wéram. Waaye sunu mbokk, sunu lépp, sëriñ Mbakke Lo Mohamed, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, yokk ak wéram, mook sëriñ Alaaji Fallu Njaay mi toogoon nii léegi ci seen waxtaan wu am solo wi nga xam ne def nañ ko, muy lu am solo. Noo ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo fi doon def fulku bi. Gannaaw bu ñu waxtaanee ba noppi, ñoom it ñuy continuer di jàng diggante benn panu koor ba 29 fan yeeg juróom-ñeent yépp, ñu fi ne di jàng xasida ngir lan? Ngir dundal guddi gi, di dundal bis bi. Waaye ñun ñëpp ñu maase nag fàttaliku ak a ñaanal kenn ci mbooloo mi, koo xam ne kenn fàttewu ko, waaye xel yi danañ ci dem, muy Sëriñ Basiiru Fay. Doon koo xam ne saa su waxtaan masaan jeex mu génnee gaal gi, génnee ful ko, commencé ko tasaare. Kon nag Sëriñ Basiiru Fay, Yàlla na ko Yàlla defal njëggal gu ànd ak yërmande. Lim daan ubbee téere bi ngir jëmmi suñu borom, di ci wut ngërëmal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal. Waaye ñun ñii fi des nag, njëggal ak yërmande ak njot gi nga xam ne moom lañu defal, moom lañu di ci weer wii, Yàlla na ko suñu borom jotale. Kon ñu ngi ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Liggéey bi daal jeex na, waaye nag dañuy soog a tàmbali, ndax lu baax tàmbalew ci weeru koor, yem ci weeru koor. Kon liñ bëgg mooy buñ fi jógee nu waajalaat weeru déwén wa. Te it yomb na nag, ndax la nga def weeru Yàlla, soo ci góorgóorloo man cee def am at. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Baye Ibrahima Kane ci soññee bu am solo boobu. Kon su ko defee, mbokk yi rek, dañuy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, weeru tedd bi ñu nekk, lépp loo xam ne góorgóorlu nañ ko ci, sunu boroom nangul nu ko te làqal ñu ko fu yàqeegul, te nu fekke ko at yu baree baree bari, te at mu ñëw it ñu gën koo man, gën koo tal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ñaan borom bi defal ñu tawféex ak taysiir saadatu daarayni bi barakati Cheikhil Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. اهد جميعنا الصراط المستقيم وبصحيح
كلنا بلا ترقيم.
لك خطابي يا قريب يا مجيب.
يا من به لا زمني غير العجيب.
هب لي وللذين قد تعلقوا
بيا هدى به لخير نلقوا.
إياك نعبد ونستعين.
فإنك المعبود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب.
يا من به ينهل كل نقيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به
يغبطنا من قبلنا.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يغبطنا.